مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Waaw, président Macky Sall, président de la République, moo ñu yónni ci délégation boo xam ni mën nañ ci ràññee entre autres ministre Abdou Karim Sall mi yor environnement, mën nañ ci ràññee tamit ministre Mariama Sarr mi yor emploi, fonction publique, également di maire gox bi, ànd ak gouverneur de la région de Kaolack, ànd ak préfet du département bi, ànd ak également Pape Malick Ndour nga xam ni moom moo nekk président conseil départemental bu Guinguinéo, mais tamit yor Prodac, mais également Mamadou Ndiaye Rahma ak ay ambassadeurs yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun. Président wax ni bu ñu ñëwee dañ ko jël jaalam ci turam moom président de la République ak nation bi yëpp, jébbal ko xalif général ak imam bu Medina Baye, ñoom ñëpp ci génnuk àddina soxna Fatou Bintou Zahra Niass di taawu Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass. Génnuk àdduna bi, président wax ni yëg na ko moom ci boppam, ndax kilifa gu mag moo fi bàyyi ko. Président di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram ca fa mu ne. Président it wax ni bu ñëwee ci xalif bi ñu sàkku ñaan, moom ci boppam mu sàkku ñaan pour que mbas mi nekk ci réew mi mën a génn Sénégal, mais tamit génn ci biir àddina bi yëpp. Président it wax ni bu ñëwee ñu wax xalif bi mu ñaan ci nawet bi ñu jublu mu doon nawetu jàmm ak salaam ak ndox moo xam ne du yàq, te li ci baykat yi di dugal ci biir suuf mu doon ay meññant yoo xam ni njariñ lay doon pour
Imam Cheikh Tidiane waxee, dañuy sant Yàlla di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax ne lii tey jii nii tiis la, waaye it imam lu ñuy wax mbégte la, ndaxte soo amee kilifa gu toll nii mu accompagner la at yu mu la accompagner, wan la lim la war a wan, ba Yàlla def tey jii mu génnee si condition yi nii mu génnee, ñun dañuy ñaanal Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax a baax a baax si dolli si luñ ko santoon, di wax ne Sénégal am nañ chance, ndaxte lu ñu am nii wërsëg la. Lu ñu war a xam yëpp xam nañ ko, luñ ñu war a won yëpp won nañ ko. Lii nag nga xam ne moom la ñu ñëpp nawee, moom la ñu ñëpp ñëwee, dañ si war a jàpp bu baax, téye ko suñu ñaari loxo, xam ne Yàlla dimbale nañu, may nañu lépp lu nga xam ne war nañ ko am pour jëmale Sénégal kanam. Kon loolu noonu dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sama ñëw bi moom ñëw taalibe la rek, moo tax je suis même gêné donc di wax, parce que ñun amuñu kii yooyu. Voilà, amuñu habitude boobu. Ñun ay taalibe la ñu nekkuñu fi en tant que même suñu nekkoon président de la République sax, ñëw bi ñu fi ñëwee, ñëw boobu lañ fi ñëwee. Moo tax vraiment maa ngi am kersa bu rëy sax ci wax bi may wax nii. Liñ fi ñëw pour jaale suñu sëriñ, suñu doomu sëriñ, suñu yaayu sëriñ. Vraiment mu nekkoon ku baax koo xam ne dafa vivre ci calme, vivre ci sérénité. Mu nekk ku baax koo xam ne vraiment umma islam bi yëpp ñàkk nañ ko. Di ñaan Yàlla rek Yàlla yokk leeram, Yàlla tas ñu si barkeem, amuñu si sikki sàkk incha Allah. Di ñaan Yàlla njaboot bi mu fi bàyyi aussi Yàlla teg ci seen loxo. Njaboot bi ñun si la ñu bokk. Di doomam yi imam Assane ak imam Cheikh ak imam Mahi Cissé, ñëpp xam nañ leen si topp Yàlla, ci ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Donc loolu moo tax ñu ñëw fi. Modèle la, modèle ci jub, modèle ci jàpp njàmburam. Vraiment loolu ci loolu lañ ko xamee woon. Donc tey mu war a mën a nekk exemple boo xam ne waxuma la ndaw yi sax, mais ñëpp ñu nekk ci monde bi dañ ko war a jël exemple, parce que doom yi rek fu ñu toll ci maxaama te mosuñu ko dégg, loolu je pense que exemple la boo xam ne nit ñi war nañ ko mën a jël. Mais loolu aussi je pense comme ni ñu ko waxee, population bi war nañ ci jël comme modèle. Tey Sénégal moo ñàkk, tey monde bi islamique moo ñàkk.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام.